Fayda la magistrat yi, ñàkkal fayda justice sénégalaise bi nga xam ne foowee nañ ko ba Moussa Diakhaté mënutuñ ko jëli, kenn mënutu ko jëli. Léegi maanaam justice bi, Moussa Diakhaté manque na de respect justice sénégalaise.
Abdou Karim Gueye génn dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, di leen xamal ni ni ngeen xamee ni moom ngeen yoree réew mi dara baaxu ci. Boo ñu gisee ni nga xam ne moom ngeen commencé tamit dara baaxu ci, te lépp li ngeen digoon askan wi defu leen ci dara. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Abdou Karim Gueye nag tey def benn live génn di ci dal ci seen kaw bu baax. Abonné, like tey partage, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Fayda la magistrat yi, ñàkkal fayda justice sénégalaise bi nga xam ne foowee nañ ko ba Moussa Diakhaté mënutuñ ko jëli, kenn mënutu ko jëli. Léegi maanaam justice bi, Moussa Diakhaté manque na de respect justice sénégalaise parce que dañ ko jàpp ci lu ñàkk fayda. Xam nga nit soo ko jàpp booy justice, booy jàpp justice di ko instrumentaliser ci lu ñàkk fayda, da ngay dem ba mujj gi da ngay ridiculiser magistrat yi. Noonu lañ ridiculiser mooy tey Moussa Diakhaté li mu waxoon bañ jàpp ko, waxaat na ko, waxaat na ko, mooy yàpp lu na justice bi mit bi nekkoon ci justice sénégalaise bi ñu doon xaar ci régime bu bees bi dañ na. Mooy bi premier ministre taxawee ne moom ne ministre de la justice ci ndigalam lay dox, mooy woo procureur ne ko jàppal diw mu jàpp diw, arrêté diw mu arrêté diw, ci ndigalam la ñuy wéy. Maanaam loolu mooy justice amatul, te loolu lañ doon xeex ñun. Yooyu nag dañ leen koy rappeler, di ko waxaat, di ko wax, xam ne ñun faalewuñu kenn koo xamante da nga jàpp ni dañu doon xeex pour jox la pouvoir bi, nga jàpp ni sa yaay moo gën suñu yaay, wala sa yaay moo gën yaayu sénégalais yi, wala réew mi yéen a gën nit ñi. Dafa am ñu gën nit ñi, am ñu gën ñee. Fii kenn gënu fi kenn. Nit ñi dañoo jug jox leen pouvoir bi, am yaakaar ni da ngeen jël Sénégal ngeen teg ko teg bu mucc ayib. Loolu lañ gëm ñun. Dañoo gëmoon ni dañuy xeex pour jox leen pouvoir bi, ngeen jël pouvoir bi teg Sénégal, teg nekkin bu mucc ayib, mais pas pour ngeen nekk fi non seulement di nguuru, yemu leen ci ngeen jàpp justice bi def ko nu raw ni ko Macky Sall defoon. Macky Sall yi yenn yi sa justice sax, injustice yi mu doon def sax, xëy na peut-être ci fin wu dernier deuxième mandat am la ko commencé, mais yéen defu leen un an ngeen def utiliser justice bi ba pare, te li ngeen fi wax yépp ni moom ngeen di def ci wàllu justice, ci wàllu defar Sénégal, ci wàllu teg réew mi ci nekk mucc ayib, defu leen ci dara, defu leen ci dara, defu leen ci dara lu dul di utiliser justice bi, di ko instrumentaliser, di ridiculiser magistrat yi, ñàkkal fayda nit ñi ba Moussa ay PAM, ay ñu mel ay Moussa Diakhaté ak ay ñeneen ak ñeneen fi lañuy jaaree yàpp justice bi. Ñeneen di wax yeneen di wax te dara du leen ci fekk. Ku far ci yow def lu ko neex, dara du ko ci fekk. Lii lañ doon xeex, te lii bu dañul dara mënul sotti. Les gens nous parlent de Farba Ngom ak ay kii, ñun on s'en fout de Farba Ngom, que jàpp nañ ko, war nañ ko jàpp, ko war nañ ko jàpp. Suñu problème mooy appareil bi nga xam judiciaire bi nga xam moo war a doxal, dem fexe ba képp koo xam ne rapport bu la épinglé mu mën la téye ci alalu xaalu dëgg, alalu réew mi ngay foowe, mi nga alalu réew bi nga lekk boog par exemple, wala bi nga yàq. Kooku noonu en réalité li ko war a doxal, magistrat bi ko war a topp, procureur bi war a autosaisir pour ñu topp ko, dafa war a indépendant. Juge bi war a joxe mandat boobu, mandat ordonnance bi war a ordonné ordonnance bii dem pour dem arrêté kooku noonu, dafa war a indépendant, warul dépendre, warul nekk loo xam ne c'est des actes yoo xam ni ki koy commandité c'est un politicien boo xam ne dafa amoon ay règlement de compte avant. Comme li waa tey li xew nii yëpp, li ko waral mooy dara warul ko dul parce que da ngeen génnewul seen loxo ci justice bi. Moo tax ngay gis benn gaayanu Fuuta fële, wala benn waay bu nekk fële taxaw naan Ousmane Sonko moom problème ak Farba Ngom. Peut-être xëy na loolu amul sax, mais dara warul ko dul parce que Ousmane Sonko génnewul loxoom ci justice bi. Loolu il faut ngeen dégg ko, mu am ñu leen ko wax, xam ni dara këfuñu, dara fëkkuñu, dañu leen wax dëgg, ngeen koy dégg, ndax dëgg alalu Yàlla la. Il faut que ça soit clair, il faut que ça soit très très clair. Loolu moom vraiment lu ma ñor la. Bon, à part point boobu, point justice boobu noonu, beneen bi mooy les jeunes là ñi nga xam ne ñi ngi dem, ñëpp gis nañ ko, ñu xam yi gars yi recruter pour gars yi jël leen pour contrat boo xam ne Macky Sall moo ko fi bàyyi woon pour immigration bi quoi. Ñu songu ambassade, ñu songu du moins bureau passeport yeeg, songu tribunal yi pour ay casier judiciaire, pour defar ay dossiers, di ci buuxante pour déposer seen dossier. Ngeen gis ko ñu rey seen bopp. Ces jeunes là ah ñoo doon xeex pour changer Sénégal, ñoo doon xeex am espoir ci Sénégal, ñoo doon xeex gëm ni réew mi dañ fiy jële ñi fi nekkoon, parce que li ñu war a bokk ñun ñëpp dafa am benn parti bu ko jël di ko foowee. Politiciens à chaque fois ñoo fi nekk ci luxe. Loolu dañ ko gëmoon ñun, doon ko xeex. Jeunes yooyu bu ñu demee ba ngeen woote lu mel ni ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, daw songu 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 Espagne, songu songu bëgg dem Qatar. Lan moo ko waral? Parce que amatuñu espoir, parce que yéen da ngeen échec seen politique bi ngeen doon woote. Te man depuis début bi waxoon naa ko, ngeen ñu may saaga rek, ñàkk fayda ne ci ay di ngay wax lu am solo loo xam pour Sénégal, pour avenir u Sénégal. Ñoom ñu jël débat bi yóbbu ko ci niveau bu baax, niveau bu ñàkk fayda, niveau bu baax. Ay da nga iñaan, da nga soxor, ay da nga lan la fii, lan moo fi ñor bañ koy màcc, lan la ñuy iñaane? Li ñu bëgg mooy sénégalais yi xam ni réew mi bu ñu jugul lii fi mu jëm, lii nii fi mu jëm nii, barki Yàlla dafa grave, te bu ñu ci jugul teel ko amortir du arrange sénégalais, ndax ñii dañoo teel a échec, dañoo teel a échec.
Programme projet bi ñu doon wax, ñu jàpp bind livre solution, ñu lire ko, gis ci xam-xam boo xam ne jàpp nañ ne lii buñ ko tegee ci bopp réew, bu ñu leen tegee ci bopp réew, di ngeen ko dérouler mu jëriñ réew. Bi ngeen toogee ba léegi nekku leen ci benn programme ci li ngeen bindoon ci livre solution bi, nekku leen ci dara, kenn xamu ci li ngeen nekk lan la. Ñëw ngeen nekku leen anti système, ñëw di leb di Macky Sall doon lebee, ñëw dem ba dugg ci eurobond bi ngeen doon sikk ci Macky Sall, leb budget 2024 4300 milliards, budget 2025 4500 milliards, ba pare yemu leen ci loolu, amu leen sax programme pour mbay mi, amu leen programme pour la jeunesse, amu leen dara loo xam teg ngeen ko lu gone yi mën a langaamu. Ngeen jël ay dossier pour ay voyage yoo xam Macky Sall moo ko ratifié woon, ñëw di ko jox booy yi pour jël suñu nit yi, suñu ingénieurs yi, suñu médecins yi, les diplômés ñi nga xam ñoo mën a jëriñ Sénégal. Sénégal matewu leen, doyuñu sax sénégalais yi ci hôpitaux yi, doyuñu Sénégal ci xam-xam, sénégalais yi war leen téye, ngeen jël leen may ay bunt pour ñu jaar fi daw di génn dem dugg Qatar, dem liggéey di Qatar. Par exemple boo demee si benn école par exemple, ñu ne képp koo xam ne indi ko dossier yi boo ko remplir da ngay dem, mën nañ la yóbbu nga dem Espagne. Enseignant boo xam ne salaire am peut-être doy ko, nga dem si benn école boo xam ne 12 wala 15 enseignants ñoo fa nekk wala 20 par exemple, ñu daw ñëw indi seen dossier, ñoom tamit dugg, ñu recruter leen, ñu dem Espagne. Kan mooy jàngale si école yooyu? Boo demee ci santé bi, ci infirmier yi par exemple, infirmier yi gis loolu tamit jàpp bëgg salaire bu gën a duun li ñuy fayee ko ci infirmerie fii sax. Xam nga si infirmier yi nekk ci hôpitaux yi, plateau médical bi xam ngeen nu mel. Ñooñu daw encore dugal seen dossier. Kan mooy faj, kan mooy nekk assistance ci médical, comment assistance médicale, ñan ñoo nekk ci hôpitaux yi, ci enseignants yi ñan ñoo fay nekk? Bu dee enseignants yi dem nañ fekk si leen foofu noonu, ngeen yóbbu leen Espagne wala Qatar. Bu dee médecins yi ñan ñoo nekk si, c'est-à-dire mais lii maanaam idée bu cuune la boo xamante ne man xam lan moo leen dal quoi, la man xam yéen lan moo leen traversé seen mentalité ba ngeen nangu li may wax ay Abass Fall, ce gars bu ñàkk jom bii nii taxaw di défendre lii nii quoi, te yéen ça vous dérange pas. Ñëw rek yow nga nangu nekk jeune, judd ni nga war a juddoo, xam li nga war a xam, mel ni nga war a mel, ngay chrétien wala musulman, judd fi nga war a juddoo, nekk doomu Sénégal, xeex ba ñu soppi réew mi, nga gëm ne réew mi day soppeeku, ñu boko boko la di la tegal lu mel nii, nga war a jóg taxaw, nga taxaw, ngeen taxaw croiser les bras di ko seetaan nii quoi, di défendre ay wax, défendre ay idéaux dof yoo xamante ni sa yenewul sax maanaam, te ça vous dérange pas. Mel ni comme ay xar quoi, ngeen nangu ñu def leen ay xar quoi. Ousmane Sonko ci boppam toog na ne yéen waa Pastef da ngeen a neex a yóbbaale quoi, da ngeen neex a këf. Neex a këf boobu moo tax moom mu këf leen di leen waxu ay di leen dugal ci ay waxi dof rek, ngeen topp ko rek ci loo xam du dëgg. Léegi ngeen jël réew mi def ko priorité, muy primé si kaw lépp loo xam ne wax arrangé wu réew mi, ngeen mën a jàkkaarloo ne ko li ngeen wax ni arrangé wuñu fii, kenn moom fi kenn juróo ñu jëndoo ñu. Waxal li nga waxoon Sénégalais yi, promesse yi ngeen defoon respecté leen ko. Ngeen toog rek yéen nekk di def yëfu dof, topp ci internet di saaga di te kenn ku nekk xam nga sa aqulaay taala ni Sénégalais yi sonn nañu. Sénégalais yi sonn nañu, sonn nañu ba fu sonn yam. Te loolu mi ngi leeree si ni ngeen gisee booy di dem di song encore pour joxe seen dossiers yi pour génne temps bi. Donc loolu bokk na si liñ bëggoon leeral, wax ko ngeen dégg ko, te du ñu arrêté, on n'arrêtera jamais di leen di critiquer, parce que les critiques c'est pour l'avenir, c'est pas pour le passé, c'est pour l'avenir. Ndax li weesu ñun dañ ko weesu ba pare, li suñu kanam lañ dëgmal, te loolu la ñuy lijjanti. Te Sénégal bii ngeen bëgg ñu bàyyee leen ko, duñ leen ko bàyyee. Sénégal bi ñu nekkoon di xeex, li ñu doon bañ ci Macky Sall duñ ko nangu tey. Li ñu doon bañ démb tey lañ koy gën a bañ. Li ñu nanguwul, li nga xam ne gisoon nañ ko mu nekk loo xam ne lii fi mu jëm baaxul, ñuy xeex ba jëlee ko fi, loolu duñu nangu, kenn duñu ko imposer. Kenn duñu ko imposer. Kenn amul doomu aadama bu Yàlla may maqaama ngay def ba pare ne maa ko def te kenn du ko wax. Amul loolu, yonent yi sax amuñu ko woon. Amuñu ko. Na ñëpp taxaw, na ñëpp taxaw def leen neex, na ñëpp taxaw taxaw nu leen neexee, mais ñun fi ñu taxawoon ci idéologie ak principe duñ fa jógee, te doomu aadama mënuñu faa jëlee. Bon, loolu mooy, je pense que loolu mooy troisième point bi. Dafa am benn ay intervenants yu ma war a jël.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye wax, muy lu doy waar ci diggante ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye nekk koo xamante ni nii fi ñu toll nii dafa engagé wu trop ci ñi nga xamante ni nii ñoo yoroon réew mi, nekk nga xamante ni nii ni ñuy dirisee réew mi nekk na loo xam ne dara jaaragu ci yoon. Kii di Abdou Karim Gueye nag génn di ko dénoncé bu baax a baax a baax, mu nekk loo xamante ni nii nag Sénégalais yu bëri ñu ngi taxaw di wax ci li nga xamante ni nii noonu lañ yoree li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la. Ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye nekk koo xamante ni nii moom day faral actrice la, nekk na koo xamante ne nii moom musta ànd ak kenn koo xamante ne nii day ñëw taf ci yow. Moom dafa mel ni askan wi lay xeexal, te bu chaque jour mi ngi koy wone, ndax moom gis nga fi ñu toll bi ñëpp naan Sonko yaa baax yaa baax, dafa gaaw daal di effacé wu ci moom, di ko xamal ni ko nag li nga diggoon askan wi na nga ko def, mooy yi nga xam ne yaa ngi ko daan dige te daan wax ni yow bëgg a def la, te tey jii gisaguñ mu def ko. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la fi ñu toll nii nag. Kii di Abdou Karim Gueye Xrum Nag mi ngi attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko pour mu respecter li nga xam ne moo di kàddoom. Mu nekk nag loo xam ne kii di Abdou Karim Gueye mi ngi ciy wax kii di Sonko mu gaaw respecté ko. Dina ko respecté wala du ko respecté, incha Allah dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Ousmane Abdou Karim moom bàyyiwut te nee na du mas a bàyyi te day gën di attaqué ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Li ñu diggoon askan wi ñu def ko, parce que ñoom ñoo ko diggoon askan wi. Fi ñu toll nii nag, Sénégal képp ñëpp xam nañ ni dafa metti, rawatina patriotes yi nga xam ne nag dañoo xam ne Sénégal dafa metti ba pare te nanguñ see wax, nanguñ see yee yàbbi. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la, war a complice lay bugg a nduróol. Loolu nag la Abdou Karim Gueye wax ni ñoom duñ ko nangu mukk. Kon li ñuy bëgg mooy ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu daal di wax ci li xew ci réew mi.